Waaw kay, waa opération tabaski baa ngi continuer ak ferme Gandiol. Yéen a ngi gis xar yooyu di jàll. Woote leen ci numéro bi, dinañ leen wax fu mu nekk, ngeen mën déplacé wu dem jënd seen ay xar yu baax. Mais nag bu leen fàtte ni poulet fermier yaa ngi disponible, caille yi tamit ñi ngi disponible, produits laitiers yi benn adresse la. Dugg leen ci site internet bi www.fermegandiol.com wala ngeen woote ci numéro de téléphone yi, télécharger application bi ci seen téléphone. Sama gars yi daal di dégg jàpp. Affaire bi ferme Gandiol la de, produit 100% sénégalais, qualité bu baax bi nag. Waaw kay, ñu dem ci recette tey bi sama gars. Waa ay ca sama gars yi, ñu dem ci recette ferme Gandiol bu semaine bi. Donc tey xelwa la ñuy defar. Waaw kay, toujours rek ci mouvance su préparatif feetu tabaski bi. Mi ngoog xelwa nag bi may defar mooy bu ndar-ndar bi de. Ah yow tam doomu ndar, ah juróom-ñaari maam ndar, yaay ndar, maam ndar, ci papa, ci ndey, ci baay. Boobu xelwa bu ndar bu nara ndare. Waaw kay, sama maam de nii la ko daan defaree, yàpp kase ak xorom. Waaw, nga def ko dog yu rëy, daal di wut sa graisse nag. Nga boobu temps xar yi doonul nekk xar yi nga xam ne dañ doon lekk carton, nekk xar yu baax yoo xamante ni comme xaru ferme Gandiol yi ñuy wane léegi nii di ci écran bi, mooy xar yi di dundee, yi consommé yu baax yi. Waaw, di lekk ci ngooñ bi, di lekk ci ripaas bi yi nga xamante ne bu ngeen demee ferme Gandiol fekk ko fa. Waaw kañ, léegi nag dem naa sama pakistanais bi mu jaay ma, mu may ma, jaay ma graisse, mayu ma ko sax, daf ma ko jaay. Waaw, léegi graisse bi laay seeyal, graisse bi mooy togg ndawal bi. Donc sama maam nii la ko daan defee, sama yaay itam nii la koy defee. Donc nag ñu nit ñu continuer ko rek defee ko nii. Yaa ngi seen li la graisse bi di jox. Waaw, léegi moitié bi seey na ba nekk dëwlin, mën nañu commencer def yàpp bi nga xam ne xorom kaase lañ ci def. Mais nag xëlwa li nga ko jox du la ko delloo, parce que soo ko joxee kilo yàpp presque libre ak genn waa libre la lay delloo. Mais yàlla baax na, la mu saf jar na ko. Waaw, léegi nag da nga koy bàyyi ci graisse bi moo koy togg. Li ma la wax léegi, yooyu xëlwa yu saf yu neex, boo ko bëggee da ngay dem wuti sa xar ferme Gandiol. Waaw kay, mais nag bu ñu fàtte ni du ñëppay lekk ndawal, du ñëppay lekk yàppu xar. Ferme poulet fermier yi ñu ngi ferme Gandiol, kaay yi ñu ngi ferme Gandiol. Passé leen, teel leen passé seen commande, parce que tamit tabaski neex na trop, mais du ñëpp ñoo am possibilité di lekk ndawal. Donc poulet fermier yi nga xamante ni ma nga ferme Gandiol, bu leen ko fàtte. Sinon kaay yi tamit am na fa, ak poulet à la découpe yeeg nenu kaay yi, nenu poulet lépp a ngi ferme Gandiol. Bu leen fàtte tamit produits laitiers yi pour seen ay laax ak seen ay caakiri. Waaw, yooyu def siy baax nga teel ko commandé sax denc ko, ndax ñoo ngi si dernière ligne droite bi. Yal na ñu borom bi nangu lépp luñ ko jaamu. Waaw koy, ñu matal sunu yéene rek, daal di def sunu li ñu war ci tabaski bi, incha allahu rabbi. Donc mi ngoog, léegi dañ koy tourner, gis nga couleur bi mu la jox ni mu dooree croustillant nag moom fi la fekk baax. Waaw, booy wut croustillant nag ba fekk ba ñëw ci xëlwa, waaw, da ngay jël coupe bi. Waaw, ndax boobu saaf bu croustillant mu la nar a jox. Mais nag jàppal ni ndawal bi dafay ñor de, da nga koy séen nii ci graisse bi, mais dafay ñor. Donc technique la boo xamante ni dafa doon conserver ndawal bi nga xam ni ñu bëri daawuñu woon am possibilité di am frigo. Donc ni nga koy saafee, def ci xorom, nga xam ni après da ngay mën a denc ndawal bi lu yàgg yàgg yàgg, di nga ko mën a utiliser pour yeneen togg ay ñoom ceebu yàpp, ñoom daxin, dégg nga maam, plat yu neex yooyu nga xamante ni yu buuje yooyu nga xamante ni après julli bi dafay wàccee lépp luy coono. Donc seppi naa graisse yi, génne waat yi ma njëkkoon dugal. Donc yii ci des dañ koy bàyyi mu terminer coloration bi, daal di croustillant à souhait, ñoraale moom tamit ñu seppi ko. Mais nag ku ne ndawal xam ni boo koy lekk da nga ciy def tuuti légume, moo tax defar naa fi sama tuuti salade boo xamante ni bu yemamaay rek. Waaw, bu yemamaay rek. Gaa yee ngi laaj ci accompagnement yi, mais nag suñu dugalee plat toujours dañ koy accompagner ak tuuti légume. Waaw, daal di xaw a defar dressage bu ndaw rek boo xamante ni ku nekk mën nga ci inspiré wu. Yaa ngi seen nag dëwlin bi ci suuf, du dëwlin, graisse la. Bu ñu paree dañ koy denc, moo lay jox nekk. Waaw, nekk la lay jox. Donc tomate, pomme, concombre, man moom dama ko bëgg, dafay bëri ci samay salade. Moom laay njëkk def, daal di jël sama laitue def ci biir, def naa ci avocat, def oignon cru. Waaw, moom laa am ci sama salade fraîcheur bi nga xamante ni mooy ñëw accompagner xëlwa bi. Léegi nag mën nañu seppi. Waaw, nañu seppi deuxième quart bi nga xam ne moo duggoon.
Waaw, opération tabaski bi ngi continuer toujours ferme Gandiol. Léeg-léeg dog yu ndaw yi nga koy daj di ko ñamaale dafay neex de. Waa waa kaay kaay seetal ma boobu xëlwa. Yée yée yée, kaay croustillant laa lay wax. Ani Kardash. Kardash la plus belle, jëlal présidente croustillant ngoog. Donc jëlal sa vinaigre balsamique, daal di koy fegg noonu ci salade bi. Maa la ko wax, wisal tuuti xorom ak tuuti huile d'olive rek, daal di jël sa ay pomme de terre enfourné waale ko, wala nga defar sa frite mu ànd ak xëlwa bi. Waaw kay, mi ngoo ko yaay, j'espère que nii ma ko defaree baax na. Waaw, tey moom bii moom sama yaay laa ko jëlee. Mi ngoog, nee naa la juróom-ñaari maam yëpp Ndar ci ndey ak si baay, moo tax xëlwa à la Saint-Louisienne tey moo fi wàcc. Mu nekk recette ferme Gandiol bi nga xamante ni chaque jeudi daf fiy wàcc. Donc teel leen def seen commande, lépp luy produit laitier, meew, yaourt, poulet fermier, lépp luy kaay, mën ngeen ko am ferme Gandiol. Ba pare opération tabaski bi mi ngi continuer. Donc mi ngoog, nii la rek Alphie Cuisine chaque jeudi ak ferme Gandiol, mu nekk ay recettes spéciales yoo xamante ne da ngeen di teel a def seen ay commande, daal di koy def reeru samedi comme ni ma koy waxee saa su nekk. Jaajëfal naa leen sama gars yi, on se donne rendez-vous demain rek xanaa incha allah, ñu daal di yeggale continuer nag si mouvance su feetu préparation tabaski bi. Salade baa ngi noonu di tëj jàng yi, nañ joxante rendez-vous ci commentaire yi. Jaajëfal naa leen, merci beaucoup et à demain incha allah sama gars yi. Jaajëf.